Ñoo koy tabax. Li ñuy wax naan Sonko, Sonko, Sonko kese mënul tabax réew mi. Koo dégg muy wax loolu, fenkat la, manipulateur la. Sonko rek mënta tabax réew mi. Buñ naxante, réew mi ab génération moo koy tabax. Le Frantz Fanon waxoon ni chaque génération doit, dans une relative opacité, découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Réew ab génération, ku ne domaine ba nga jàng maîtriser ko, ñu doy loola ci jox la ca nga liggéeyal ci réew. Waaye buñ gëmloo ni benn groupe ñooy tabax Sénégal, man boog kenn mënu ma koo gëmloo. Parce que man loolu laa damay bañ, man damay bañ a ànd ci pëccëxoo ak naxante. Man lu may wax rek dama bëgg muy nekk lu leer. Yaa ngi dégg? Dafa fekk ni nag situation biñ toll tey, ànd def benn bloc ñun ñëpp pour jëlee fi li fi nekk day farata. Yaa ngi dégg? Waaye jot na kenn ku ci nekk nga am honnêteté wax sénégalais yaay kan. Xam nga man boo gisee ku mel ni Ousmane, ma koy bàyyi xel, moom lu metti metti dina wax lim gëm. Mu ngi ci loolu boo xaw ma dina ci jug ëllëgam déet. Te bis bu ci jógee, man dana am naa courage taxaw ni jóg na ci. Parce que man ku ma xool sax xam ne man noonu laay dundee. Mais ñeneen ñi it nañ am honnêteté, li ñu nar ñu wax ko sénégalais yi. Parce que sénégalais yi, képp ku leen bëgg a wor, moo xam da ngay làqatu ci politique wala ngay làqatoo diine, man li ma gëm mooy du la jig. Képp ku bëgg a war peuple bi, moo xam da ngay làqatu ci diine pour war leen, wala ngay làqatu ci politique pour war leen, boo amul chance doo ko fekk. Parce que peuple bi ñëpp a ngi ci, wàllu yaa ngi ci biir, nit ñu sell a ngi ci biir. Kon peuple boobu looy jëflanteeg ñoom dafa war a rek tegu ci honnêteté ak dëgg.
D'accord. Ci biir honnêteté ak dëgg boobu, am na ñoo xam ne jàpp nañu ne ñu ngi ci dëgg, ndax xeex bi ñuy xeex, nee nañ amul benn diine boo xam ne recommandé na ko, muy pratique boobu nga xam ne pratique bu abominable la bu ñu sukkandikoo ci alquran précisément, muy mbirum homosexualité ak ñi nga xam ne ñooy ànd sàmm jikko yi nga xam ne jot nañ def benn mémorandum wax li ñu bëgg yépp ci député yi ñuy xaar ca 31 juillet, gannaaw 31 juillet atum 2022. Mémorandum boobu am na ci ay poñ yu am solo. Ñu ko tënk daal de manière générale mooy xeex contre l'homosexualité, maanaam mbirum ngóor jigéen, ñu fexe ba criminaliser ko. Te ñoom nee nañu loolu la ñu xaar ci député yi nga xam ne ñoo war a ñëw ci 14e législature bi. Ñooñu itam combat boobu ñuy mëne, bloc bi nga yaakaar ne sénégalais dañ ko war a def ngir jëlee fi li fi ne, moo war itam ci fànn boobu.
Waaw, xam nga man ànd sàmm jikko yi, man mi di waxee ci laa bokk, ci membre fondateur yi laa bokk. Te it maa ngi ci profité di féliciter membres yi ci bokk yëpp, di féliciter tamit xalifa généraux yi nga xam ni mën na ni ñoo porté woon combat wu ànd sàmm jikko yi. Loolu nit ñi dañ koy fàtte, parce que ñun bi ñu jógee dem di seeti réew mi, xalifa généraux yi lañ njëkk a seeti, seeti église bi, ñu signé. Signature mooy d'accord naa ci li ngeen di def, ànd naa ci, doxal leen. Parce que signature moo ëpp doole kàddu. Loolu il faut ñu koy wax sénégalais yi. Nit bu xasee ba signé mooy li ngeen di def yëpp d'accord naa ci. Te xalifa yëpp signé nañ ni mbirum góor jigéen dañ ko war a criminaliser. Église bi signé ko, bois sacré bi signé ko.
Et je pense que xalif, yenn xalif yi feddali nañu position boobu ci tabaski bi.
Waaw, xam nga xalifa yi moom, même bu dul tabaski bi, signature bu njëkk ba fi nekkoon, déggagoo benn xalifa ni effacé leen ma sama signature.
Moo tax justement ñu feddali.
Waaw, ñu feddali parce que loolu diine ko bañ. Diine moo ko bañ.
C'est ça.
Diine yi nekk ci réew mi yëpp, moo xam église bi wala diine yi islam. Yaa ngi dégg, suñuy valeur tamit bañ ko. Et puis encore une fois, du xeexu diine sax, mais xeexu valeur la, moral la. Moo tax bi ñu waxee dañ koy criminaliser, jàpp naa ni li waroon a am mooy waru woon a indi benn jafe-jafe. Dañ ko waroon a criminaliser rek ñu avancé. Waaye la ca xew ñun ñëpp xam nañ ko.
Dafay tax ñu am doute ci député yi fi ne woon.
Bu baax a baax.
Ci naka?
Mais mënoo bañ a am doute. Criminaliser nga ni doo criminaliser, non seulement yemoo ci ñàkk a criminaliser, mais ña doon porter loi bi nga sosal leen, tuumaal leen, tëj leen ci kaso bi. Cheikh Omar Diagne kañ la génn ci kaso bi? Te ñun ñi porter combat bi yëpp, ku ci def erreur bu ndaw dañ lay sànk ci kaso bi. Ku ci def erreur ñu jàpp la, parce que dem nañ ba gëm ni ñun dañuy déranger. Te li tax ñuy déranger, déranger wuñu parce que ñun dañoo bëggul réew mi de. Ñëpp nangu nañ ni bëgg nañ réew mi, parce que bëgg réew mi moo tax ma dox ci taw bi nii ñëw di wax. Bëgg réew mi moo tax ma yor ay doomi jàmbur di leen jàngal.
Yaa ngi dégg, bëgg réew mi moo tax fu ma déggee luy loo xam ni gis naa ni baaxul ci réew mi, ma jóg àddu ci. Waaye loolu yëpp dañ la koy effacer ne parce que yow da ngay wax ci mbirum góor jigéen. Kon kay ñun xam nga ñaari parti rek ñoo fi nekk, buñ naxante. Xisbullah moo fi nekk ak xisbu seytaan. Benn da ngay ànd ci mbirum góor jigéen.
Bokk ci xisbu
Yaa ngi dégg, wala nga bañ cee ànd. Ku ci àndul nag da nga koy taxaw, da nga naan ànduma ci, criminaliser ko. Parce que loi bii fi nekk ñu koy tuddee xaw ma loi bi nga xam ni moo fi nekk nii.
Code pénal bi daf
Code pénal bi mënta jàpp benn góor jigéen, mënta tëj benn góor jigéen. Loolu mooy Ñi jàpp ñëpp bàyyi nañ leen.
Ñi jàpp ñëpp bàyyi nañ leen de.
Kon léegi nag contexte bi moo tax mémorandum bi am solo. Ànd Sàmm Jikko Yi indiwaat ko. Biñ ko indiwaatee tamit jox nañ ko coalition yëpp. Yaa ngi dégg, te it ñu ngi leen ciy xaar ñu wax ci lu leer, parce que Sénégalais yi ñoo war a am fulla. Politiciens yi waruñu ñoo ëpp fulla. Nit mënoo di ko fay ci sa xaalis, nga koy jox sa essence, jox ko sa oto, te la nga bëgg du la ko defal, la sa sëriñ bëgg du la ko defal. Loolu boo amee fulla da nga koy sanctionné. Kon mémorandum boobu jàpp naa ni ku ko jëlul au sérieux, ku ko jëlul au sérieux, Sénégalais yi dañoo war a taxaw sanctionné la.
D'accord.
Affaire dégg naa ko mel ni Ousmane Sonko mu wax ci lu leer, te bu waxoon leneen it man ma taxaw wax ko su ma parce que mbirum góor jigéen laaj nañ ko ci moom, mu wax ci lu leer ni moom góor jigéen moom bis bu jëlee réew mi dina ko criminaliser. Dégg naa Barthélemy Dias démb mu waxaat ko. Yaa ngi dégg, nañ fexe ba kàddu googu ñu wax rek nañ ko respecté.
Est-ce que du suñu nekk ci campagne électorale lu nekk mën na ko wax ngir pousser population
mais bañ àgg ca. Waaye yow xam nga man, waaw, loolu àgguñ ci. Yow xam nga ni loolu buñ ci àggee ñu trahir ko. Yow xam nga ni ñun ñooñu yoruñu suñ ceeb. Te amuñu seen complexe. Nañ rafet njort rek, comme wax nañ ko, nañ rafet njort ci loolu.
D'accord.
Kon ñoom wax nañ seen position. Aar
Sénégal.
Aar Sénégal, laaj naa Babacar Mbuub mu wax ma ci loo xam ni dalul sama xel ci li ñu wax ñoom, parce que dañuy wax ni lépp lu arrangé wul réew mi rek dinañ ko xool. Xaw ma waxuñu loolu, kenn waxu leen lu arrangé wul réew mi. Dañ leen wax mbirum góor jigéen lan lañ ci wax ñoom, lan mooy seen xalaat, ndax dañuy criminaliser wala duñ criminaliser. Loolu lañ laaj. Laaju ñu fi ay luy doxal réew mi. Luy doxal réew mi ñëpp a ko xam. Yaa ngi dégg, ay jeu de mots yooyu ñuy naxee nit ñi nañ ko bàyyi. Kon ñoom it bu dee ni réew mi leen ñor te li ñu wax ni sëriñ si signature yi ñu signé bugguñu ñoom ñu lekkee ko gerte caaf, nañ wax ci mbirum góor jigéen lu leer. Yaa ngi dégg, même nguur gi fi nekk bu fekkee ni mën nañ, pare nañ pour rectifier, wane ni ñoom pare nañ pour modifier loi bi, ubbil nañ leen bunt yi.
Mais li
Parce que ñun nekkuñu fii pour di acharné wu ci kenn wala di daaneel régime kenn, mais dañ fee nekk pour sàmm suñuy valeur. Il faut mu leer. Képp ku pare pour valeur yi réew mi am, du góor jigéen kese. Réew mi prostitution bi nekk ci réew mi fu mu tegu, ñu yombal nit ñi di jaay seen bopp ci réew mi.
Dafa sax légal.
Ba pare légal ko.
Démarche bi.
Mais yooyu bu ci askan wi jógee dafay jóg, parce que ku war a réew mi askan wi rek moo fi am doole, keneen amu fi doole. Bu dee tubaab yi ñuy wax, tubaab yi moomu ñu tubaab yi lay dox seeni réew ñoo koy doxal. Ñu nit war nañoo am fulla ju toll ni liy dox suñu réew ñu war koo doxal.
D'accord.
Kon coalition ku mel ni Pape Djibril Fall de dégg naa signé na ko. Maa ngi ko ci encouragé bu baax. Yaa ngi dégg, te loolu bettuñu ci moom parce que am na lu ñu jot a xam ci moom tuuti.
D'accord.
Waaw. Kon ñu ngi encouragé képp koo xam ne signé nga ko, di wax Sénégal yi nañ am fulla, ku ci waxul lu leer nañ la sanctionné.
D'accord.
Man loolu laa gëm.
D'accord, balaa ñuy dem ci beneen point, imam, sànq wax nga ci mbirum inondation ba ci campagne bi, candidat yi ñu ngi ciy wax, ba itam violence bi am na yoo xam ne sax yi mujj am fële ca Ourossogui ak cortège bu Sonko bi nga xam ne attaqué woon nañ ko. Waaye itam reportage bi concernant inondation yi, gis nañu benn bu ci suñu mbokk RTS yi def, ñu bëri nag yéemu ci. Boobu dama bëgg nga jox ñu ci sa xalaat, gis nga ko de?
Ban la ci?
Mooy reportage mi ñu def ci inondation pour wax ne inondation amul ci Sénégal, que état bi def na ay investissement ci canalisation yi ba jamono ji amul inondation ba am fii ci Sénégal.
Ah non, waxi RTS nag moom, Abdou Khadir, yow yaa ci des. Man RTS, ay RTS boo ko gëjee seetaan mat na 5 at. Man RTS moo ko mënoon a génne ci sama télé, dama ko ci génne.
Sa télé la de.
Waaw, sama télé la, mais sama télé la, mais nekkaluñ ma fi. Xam nga Ousmane Sonko bi mu génnee micro RTS bi, coow li bari. Man leen man RTS, man Maanaam man dama leen man maanaam tur yi sax ci boppam bëgguma ko tudd. Xam nga li ma wax, parce que RTS nekkul ci télé. RTS li réew mi di li dox ci réew mi, RTS nekk waxu wane wu ko doxu ci.
Ah si.
Non, Abdou Khadre.
Si politiquement la jafe-jafe am.
Non, côté yëpp. RTS Xam nga réew mi lépp liy dox lépp politique a koy doxal.
Li xew ci réew mi. Mu ngi ñu ngay wane de.
Non, xam nga réew mi lépp ci politique la tegu. Développement da ngay wax politique. Yaa ngi dégg, mbirum kii yi ngay wax, mbënn mi ngay wax, da ngay wax politique. Kon boo ragalee jël position ci politique, wane li ci am rek mooy waneetoo réew mi. Yaa ngi dégg, man moo tax waxi RTS man bëgguma ci sax attardé wu.
D'accord.
Tey boo ni ma woon Sénégal 7 ñoo def reportage.
Ah, def nañ ci yu bëri de. Wane nañ
Waaw, loolu la ñuy xaar ci yéen. Boo ma ni woon tey Walfadjri ñoo ko def, ma seetaan. Te du RTS rek, man am na télé yu bari yoo xam ne seetaanatuma leen. Fii ñu ngi fii ci réew mi.
D'accord.
Seetaanatuma leen parce que xam naa ne ci seen bopp lañ nekk ak ci propagande.
D'accord.
Ak nu ñu nelawalee askan wi. Yaa ngi dégg, ñooñu Sénégalais yi ñoo war a am fulla boycotté leen. Xam ne ñooñu seen bopp lañ nekk.
D'accord. Alors imam, balaa ñuy génn ci campagne électorale bi ak xew-xew yi ci am pour dugg ci yeneen actualité yu ci mel ni mbirum force spéciale yeeg décès bu François Mancabou ba ci yeneen yoo xam ne jot na fi am, dama bëgg ñu aborder un dernier point balaa ñu dugg ci loolu. Nga xam ne mu ngi xewee ci campagne électorale bi. Li tax ñu andi ko nag mooy dafa am mbir yoo xam ne waruñu ko mën a fowe, wala boog buñ ci juumee dafay war ñu génn publiquement daal di jégalu, muy imam yi nga xam ne ñoo nekkee ci Parcelles Assainies. En tout cas ñi nga xam ne ñoo jotoon a gisante ak Amadou Ba, doon wax sax ne Amadou Ba moo tax, bu fekkee ne sax Amadou Ba am na jéego yu bëri yu mu def ci tabaxum jàkk yi foofu ca Parcelles Assainies, nee nañu Amadou Ba moo tax ñu tëj seeni jàkk, bàyyi tàkkusaan ak tisbaar ngir teewee ci ndajeem loolu itam.
Waaw, mais loolu yëpp mooy li ma doon wax sànq ci mbirum député yi rek. Maanaam Sénégal il faut ñu xam ñu lépp lu mu nekk buñ koy tànn, ki ñuy tànn ñu waajal ko. Mais boo fekkee koo xam ni maanaam dundam gi yëpp ci ay tàppale la ko def, dem ba retraité, ñëw ni force day nekk imam, nga teg ko ci kanamu nit ñi, mais conséquences yi lay jur.